Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne préférée di Banlieue Info TV. Tey nag ñu ngi am mbégte ak bànneex bu baax a baax ñëw fii nga xam ne moo nekk école bu Yëmbal Momar Khary Diop. Voilà, tey jii nag, tey la rentrée scolaire bi. Ñu ngi nii ak ki nga xam ne moom moo nekk directeur bu école bu Momar Khary Diop fii ci Yeumbeul Sud. Ñu fas yéene waxtaan ak moom li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum ci rentrée scolaire bi, nan la ñu fas yéene accueillir li nga xam ne ñoom ñoo nekk élèves yi, yan mesure barrière la ñu fas yéene teg tamit ñu def ko mise en place, parce que kenn ku ne xam na ne ci moment coronavirus la ñu nekk. Kon nag dañuy fas yéene léegi léegi dem ak ki nga xam ne moo ñu daal di waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo jëm ci rentrée scolaire bu 2020 ak 2021. Nag DG, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Tur bi ak sant bi.
Masey Kandji.
Masey Kandji, tey la ñuy rentrée scolaire bu 2020 21 bi, tey lañ koy door, wala boog tey lañ jàngalekat yi war a door seeni njàng ak njàngale. Yéen, yan mesure ngeen teg wala lan ngeen fas yéene préparer accueillir mooy xale yi?
Waaw, ñu ngi commencé année scolaire 2020 2021 ci bisimilah rahmaani rahim, ba ko jeexal incha Allah ci alhamdulilahi rabil alamin. Tey le premier jour ouverture bi, administration bi moo ubbi, maanaam le personnel enseignant, ñoom ñëpp teew nañu, macha Allah, doon waxtaan ci ni ñuy recevoir xale yi ak ban protocole sanitaire la ñuy def, ndax du ngeen fàtte ne ñu ngi ci Covid bi te ay mesures particulières la laaj. Waa dinañ góorgóorlu ci suñu bopp, aar suñu bopp, incha Allah, jiima aar it xale yi nga xam ne ñoom lañ nekkal, ndax mënuñoo dem bàyyi leen, ñoom it mënuñoo dem bàyyi ñu. Di sant parents d'élèves yi, di sant imam bi fi nekk, bi nga xam ne daa dajale waa dëkk bi, ASC yi ak xale yi koñ bi, pour ñu raxasal ñu école bi ba mu set, raxasal ñu école bi ba mu set. Bu ko defee, bu xale yi ñëwee, incha Allah, ñu mën a commencé njàngale mi. Comme ni ñu koy waxee rek, ubbi tey jàng tey, suñ ko mënee, incha Allah dinañ ko def, te ñoo ngi ciy jiim, ñu ngi ciy orienté wu.
Yan mesure barrière ngeen teg pour mën a accueillir xale yi, ngeen teg leen ci condition yu leer?
Mesure barrière yi nag, pour dire vrai, yombul, parce que école Momar Khary ak école yi nekk Yëmbal yëpp, c'est des classes à double flux. Classe boo ci gis, ñaari cohorte 60 lay doon, maanaam classe bu ne 60 lay doon, bâtiment bu nekk 60 élèves ñoo ci alterné, bu ñuy jàngee tey suba, ñuy jàng ci ngoon. Waaw, moo tax xëy na raxasu loxo yi dinañ ko def, hygiène bi ci loxo yi également dañ ko toppatoo, ak masque yi. Masque yi daaw inondé nañu bu baax. Waa inspection jox nañ ñu ay masque, waa mairie bi jox nañ ñu ay masque ak les bonnes volontés. Yooyu nag, li ñu ci jot a am mu des fi, danañ ko déparé, di xaar maintenant yeneen loxo ñu jàpp ci ñoom itam.
Banc yi par 3 3 wala par 2 2, wala da ngeen di def kenn ku nekk ak banc?
Banc yi 3 par banc la, 3 élèves par banc. Waaw, moom la ñuy def ci école bi pour mën a contenir les effectifs là. Waaw, donc bu ñu ko doon def benn par élève, maanaam du ñu mën a ñëpp duñu mën a jàngandoo daal.
Kon lan moom moo nekk sa message bi ngay lancé à l'endroit des parents d'élèves?
Waaw, endroit parents d'élèves yi mooy xale yi ñu jàppale ñu ci seen ak cet. Xam naa ne sax nit ñu baax la ñu, set lañu, waaye xale moom xale rek la mën a doon. Bu ñu wàccee, bala ñuy nuyu kenn baa ñuy def dara, ñu wax leen raxas leen seen i loxo, sëlmu leen, lépp lu leen war a mën a setal rek ñu habitué leen ci, ndax xale lu mu yàgg a gis ñu di ko def, bu yàggee danañ ko def. Fii ci buntu école yi nag ak classe yi, danañ fi teg ay ndox, bu ñuy dugg danañ raxasu, bu ñuy génn aussi danañ raxasu. Waaye comme maîtriser wuñu li ñuy def ci mbedd mi, bu ñu eggee seen kër nañ leen wax na ñuy raxas seen i loxo. Waaw, loolu lañ ciy wax.
Ku wax école primaire wax jaaykat yi nekk ci mbedd mi wala boog ñu nekk ci buntu école bi, ndax loolu da ngeen koy fas yéene maintenir, jigéen ñi ñëw di jaay?
Waaw, mesure d'accompagnement yooyu ñu doon def, dañ koy continuer. Maanaam bi Covid bi ñëwee, dañu waxoon ne jaaykat yi nañ bàyyi école bi. Ci loolu la ñuy continuer. Xam naa métti na ci ñoom ndax seen gagne-pain la woon, waaye comme ñun dañoo dépendre ci ay autorités, Suñu nee nañ ko bàyyi rek, danañ ko bàyyi. Incha Allah, bu ñu demee réunion, danañ ci gën a waxtaan ak kilifa yi ba xam jaaykat yooyu dañuy ñëw am dañuy dem, ndax nag seen ñëw ci école yi njëriñ la. Am na xale yooyu xam ne du ñu ndekki seen kër, seen i capacité ergonomique mënu leen a may ñuy toog ba 14 heures te duñu mën a lekk. Kon jaaykat yooyu, bu ñu leen mënee accompagner, ñoom it du wàññi dara. Mais lépp loo xam ne ni dañ koy waxtaanee, bu ñu demee rencontre des directeurs, incha Allah danañ ko def.
Waaw. Ku baax, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziare.
Yow, tur bi ak sant bi?
Maa ngi tudd monsieur Xol, tudd Papa Diop Xol, waaw, di jàngale si école Momar Khary Diop, di adjoint directeur bi.
D'accord. Tey la ñuy ubbi wala boog tey la jàngalekat yi war a ñëw ci classe yi, fas yéene xaar élèves yi les 12 prochains. Yow, en tant que enseignant, nan nga jàngatee ouverture bi ak Covid bi?
Waaw, njàngat moom mooy comme nu mu daan demee rek la demee, mooy que ni dañu wax ñu ubbi le 5. Waaw, personnel bi ñëw nañ, ñoom ñëpp ñëw nañ ci jàmm. Waaw, réunion nañu def, peut-être réunion, distribuer classe yi, di xaar quand même élèves yi ñëw si jàmm. Waaw, loolu daal la leen di ñaanal, ñu ñëw si jàmm. Année scolaire bi tamit commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim, terminé ko si alhamdulilahi rabbil alamin, lépp di jàmm ak xéwal, waaw.
Donc comme nee nañ ren amul coppite, puisque tamit coronavirus bi ba léegi jeexagul, ndax amuloo ci benn tiitaange comme xale yi ni ñuy ñëwee nii ak dem, amuloo ci benn tiitaange?
Waaw, tiitaange bu ñu ci am rek mooy xale yi moom mën na leen gérer au niveau de l' école, mais bu ñu génnee ci biti lañ mën leen mën a gérer. Xam nga, mesure barrière yi moom mën nañ kaa respecté au niveau de l' école, waaye bu ñu génnee, parents yi ñoo ñu mën a jàppale ba nga xam ne tamit, waaw, mesure barrière yi ñu doon respecté fii, ñoom tam bu ñu demee seen kër ñu mën kaa àggale foofu.
Oustaz, yow, tur bi ak sant bi?
Maam Jibril, Cheikh Jibril Diop laay.
Tey jii dañoo nekk ci jamono joo xamee ne dañuy wax ne jamono coronavirus, te coronavirus dafa ànd ak cet, te dañuy wax ne kat an nazafatu minal iman.
Waaw, loolu mooy wane ne ñun ñoo wàcc suñu ànd rek. Li corona di digle lépp, ñun Yàlla digaloon nañu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon nañ ko, mais xëy na joxuñu ko woon importance. Diina joo xam ne dañ koo tabaxe ci set, inna hada din bunni ala nazafa. Boo yeewoo ba ngay tëdd, acte yi ngay def yëpp ci set la. Bu dara desul dul jaamu Yàlla, daf lay jàppaloo wala mu sanguloo la par rapport ak condition yi nga nekk. Bu lekk jotee, mu wax la laa taakul illa tayiban, maanaam looy lekk na teey, looy naan na teey, fi ngay nekk na teey, na set, même barab bi ngay tëdd dafa war a set, et cetera, et cetera. Donc loolu li muy tekki mooy suñu diine bàyyiwul woon dara, dafay anticiper problème yi. Loolu médicalement sax, boo seetloo, dañuy wax prévention, te suñu diine nag daf ñuy tegal ay barrières yoo xam ne daf ñuy muccal suñu dara dalee, mu wax ñu nu ñuy def. Te xam nga ne fegu moo gën faju.
Daal tey yow, en tant que imam, am nga kàddu ci koñ bi. Lan ngay wax wayjur yi ñu ci wàllum toppatoo seeni doom bu ñu ñëw ci école bi? Lan nga leen di wax?
Li ma leen di wax mooy li leen seen diina wax, seen borom bi mu leen bi leen bind, li mu leen wax ak seen yonent sallallahu alayhi wasallam, te mooy kenn ku ne responsable nga. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Mooy bépp wayjur, bépp kilifa boo mën a doon ci diine, ci àdduna, ci politique, ci lu mën a doon, suñu borom nee na responsable nga ci li nga jiite. Bu ëllëgee dinañ la ko laaj noo ko doon sàmme. Su fekkee ne da nga ci jubaloon, def ci li nga war yëpp, Yàlla fay la. Bu fekkee nag da nga leen a sàggane woon seeni ax, ñoom dañ koy fayeeku ci yow. Kon nag képp ku fi indi njaboot gaal teg sa loxo, li ci ëpp yaa ko sabablu, ndax yaa takk soxna wala jigéen, yaa dem sëyi ba njaboot judd ci. Kon nag seen avenir, seen yar, seen mbaax, seen dëngte, seen cet, seen wér, seen xam-xam, seen yu bari yooyu yëpp, suñu borom nee na dina leen ko laaj. Loolu nag li muy tekki mooy yow da ngay def sa devoir ci ñoom, yar leen, jàngal leen, jéem leen a baaxal, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jàppale la. Mais waroo leen a jur rek bàyyi leen ci mbedd mi ba pare bëgg a xaar résultat. Amul lenn looy sànni mu jural la résultat. Loo bëgg mu jural la résultat, da nga ciy sonn. Kon nañ sonn ci njaboot gi, góor ak jigéen, nañ sonn ci njaboot gi, Ci yar leen, nañ sonn ci njaboot gi ci jàngal leen, nañ sonn ci njaboot gi itam ci toppatoo seen wér gi yaram. Bu ko boroom kër yi defee, muy wayjur yi, dëkk bi ña ko jiite, koñ bi ña ko jiite, responsabilité yi ci suuf ba ca maire ba, ba ca collectivité locale yi, ba ca ministère ba, ba ca président de la République, ñoom ñëpp suñu boroom li mu leen dénk dina leen ko laaj ëllëg.
Ay yow, tur bi ak sant bi?
Waaw, moom maay madame Ndiaye Ndéla Diouf, nekk fii si école Momar Khary Diop de Yeumbeul.
Yaay, tey lay enseignants yi di war a reprendre école yi. Yow en tant que yaay, dafa jege lool ay xale. Yow nan nga fas yéene nekk ak ñoom ci moment Covid 19 bi ñu nekk nii?
Waaw, xanaa ñu li nga xamante ne ni commencé woon nañ ko depuis le 25 juin rek, moom lañ bëgg a continuer waat, incha Allah. Sinon sax yokk, redoubler d'effort, ndaxte 25 effectif bu ndaw moo ñëwoon bi. Comme ñoom ñëpp dañuy ñëw, incha Allah, ñu fas ne gën a yokk rek liñ doon def, ndax bu ñu ñëwee fii à notre niveau, ñun dinañ leen mën a gérer. Waaw, comme nag média yeeg ñëpp ñu ngi ñu siy jàppale si kër gi, bu ñëwee rek ñoom ñu yeggali. Mais daal dispositif nécessaire bi yëpp, incha Allahu rabbi, teg nañ ko en place di xaar xale yi ñëw, incha Allah.
Yow lan ngay wax yaay yi nekk ci kër gi?
Waaw, yaay yi xanaa tamit ñu gën a respecter mesure barrière rek, comme niñ ko waxee woon rek, lavage des mains, yére yi su xale yi ñëwee ak seen blouse yi ñu fóot ko, à défaut ñu weer ko si naaj bi ba mu tàng, incha Allahu rabbi.
Kuba, yow tur bi nan la?
Prosper Ndione.
Yow lan mooy sa fonction fii?
Man, je suis enseignant tenant une classe de CM2.
Maintenant tey moom moo nekk rentrée personnelle yi ci année scolaire bu 2020 ak 21. Léegi yan mesure barrière yéen ngeen fas yéene teg pour mën a janook li nga xam ne moo nekk Covid 19 bi?
Bon, suñu sukkandikoo ci protocole bu jógee ci ministère de la Santé, lu ñu fas yéene daal mooy les mesures, par exemple le dispositif de lavage des mains, ensuite le port du masque, ensuite peut-être benn bi moom moo ñu xaw a jaaxal mooy distanciation physique bi, parce que fii nous sommes une école à double flux. Nous avons un effectif assez assez nombreux, donc les élèves qui nous viennent d'ici xaw nañoo sakkan kaar daal. Waaw, disposition yooyu ak diagnostic du thermoflash bi, loolu daal lañ jëlagum pour les mesures quoi, li ñu jàppagum pour la prochaine rentrée.
Papa, yow tur bi ak sant bi?
Maa ngi tudd Mass Sakki, dëkk Yëmbal, Daaru Salaam de, juddoo Yëmbal, màggee Yëmbal, yaroo Yëmbal.
Ngay sàkku ci waajur yi comme ñu dimbale leen ci li nga xam ne moom mooy wàllum mesure barrière yi.
Waajur yi moom, bu ñu xëyee nañ toppatoo seen doom yi ba ñu set, jox leen ndekki lu set, pas sax ñu leen di jox mburu di ko def ci saag yi, xale yi ñëw, kii jàpp fii, kii jàpp fii, ñuy lekkante. Man ne leen teel a yee xale, na nga koy teel a yee, mu teel a ndekki, jàngi. Buy jàng si na set, te ngay toppatoo xale bi, di seet si, di ñëw école, di xool ndax xale bi nan la fi nekkee. Mesure barrière yi moom, parents d'élèves yi ñoo si jiitu, ñooy paye. Xale bi buy ñëw dafa war a set fa mu jógee, fi mu jëm it mu fekk fi lu set.
Kii lii mooy li nga xam ne loolu lañ jëlee loon fii nga xam ne moo nekk école Momar Khary Diop ak Moussa Anta Diop, mu nekk fii ci diwaan bu Yëmbal, nekk ci Yeumbeul Sud. Ñu doon waxtaan ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum rentrée scolaire 2019, 2020 ak 2021. Mu nekk loo xamee ne nag directeur bi am na ay kaddu yoo xamee ne jot na ko ci yëkkati, mu doon kaddu yoo xamee ne kaddu yoo am solo. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ak ci beneen école ak ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.